Mbaye, li xew ci réew mi dafa garaaw, Mame Mbaye. Ñii li ñuy yàq ci réew mi, ci ñaata weer lañ fi defoo comme xaw ma 22 weer xaw ma wala di waaj def 2 at. Benn régime, et je pèse bien mes mots, benn régime mosu ko yàq, Mame Mbaye. Xam nga, gis nga li ñu leb rek, ñaata la ñu leb tey? Barki démb ñu ngi koy waxtaanee fii, xam nga. Boo jëlee Macky Sall mi doon critiquer li mu leb ak ñoom taux d'intérêt ci teg, xam nga. El Malick Ndiaye, Mame Mbaye, lii waruñu bett ci moom. Parce que lu feeñ ci sëy rek, nuyoo na sa njëlbeen ci ngoro la dañ ko fayutoon, xam nga. Kii bi muy doog a falu, ñaata nit la recruter fii? Ñaata nit yoo xam ne fi lañ toogoon di ko dénoncer, xam nga. Ah, et puis c'est emblématique de li xew ci nguur gi. Ah, lii moo xew primature ci Ousmane Sonko, moo xew ci Diomaye Faye, ñoom nii la ñu yoree réew mi. Ah, parce que moo tax baatu patriote bi ñu tuddee seen bopp, boo xamee ni ma méttee vraiment, xam nga, non seulement mënuñu, mais dañoo bëggut. C'est pas parce qu'ils ne peuvent pas, mais ils ne veulent pas. Léegi li mu wax nii, man je sais que sax boo demee am na lu làqu ci suuf quoi, parce que on est en temps de manœuvre politique, xam nga.
Dafa junj rek.
Parce que lii mosoon nañu ko gis, xam nga, dem na yokk na ci tam mandat El Malick Ndiaye bi, nañ ko jëlee lan, nañ ko wàccewaat ba un an xaw ma, genre yooyu. Xam nga la lay fàtte loi Sada Ndiaye bi ñu bëggee du mu tuddati jëlee Macky Sall foofu noonu quoi, ñu def ay manœuvre quoi. Mais tout est-il que daal, Bambey fan so pendant que yow nga naan ay xaw ma lan, da ngay traque des biens mal acquis, da ngay topp ay sàcc ak yooyu noonu. Yaa su ma dégloo démb le premier ministre Ousmane Sonko, son discours sur affaire corruption, xeex corruption, war na ko bàyyi. Waratul wax xeex corruption.
Te ñu fi jàppoon ñu si bëri génne.
Non, waratul wax xeex corruption. Cheikh Tidiane Dièye nekk ci gouvernement bi ba tey. Affaire ASER ak ONAS mosoo ko gis ci histoire du Sénégal. Fii loo fi gis rek depuis 20 mois gulet la. Un DG pointé directement son ministre, accusation bi def ci moom, ne ko bu la neexee porter ma plainte. Mais loolu ci gouvernement bu respecté wu tey, mesure war na am. Cheikh Tidiane Dièye, pour man dafa war a loolu, dañ ko war a continuer, affaire bi leer. Mais Ousmane Sonko nee na la am na ministre bu lan bu def surfacturation, bis bu yeewoo di ko xool conseil des ministres. Loolu gis nga ko yow ci nguuru Senghor ba tey, un premier ministre bu ne am na ministre boo xam ne def na surfacturation. Ku yàgg si njaw nag di njaw. Kooku boo yàggee ak moom, bu yàggee yow, est-ce que yow sa démarche yow wute naag sax ak bosom kooku?
Doy na waar.
Parce que affaire principe la loolu. Yow métti na la kay ba koy dénoncé. Mimi Touré bi ñuy wax sax, boo xoolee Mimi Touré, yow xam nga lii lépp ci Mimi Touré. Nga ànd ak moom di campagne. Bu fekkatee li wax dëgg la laa wax rek. Affaire axi bi ki nekk ASER, nu mu tuddati, fàttali ma tur bi, Jean Michel Sène. Ñu am benn gendarme boo xam ne marché public, kooku dañ ko teg fii, kuréel la boo xam ne bu indépendant pour ne ko del enquête, mu xelam tey ci mbir mi. Parce que yow état daf lay leeral, waa société civile ñëpp nekk foofu noonu, nga yëkkati loxoom ci meeting politique ne kii set na, alors que même bu setoon laa la wax de, en tant que premier ministre du Sénégal, yow loolu waroo ko def.
Ndax yoon mi ngi fi.
Parce que day bafouer institution yi.
Très bien.
Recrutement tous azimuts yi ñuy def, appel à candidature la ñuy jaay. Appel à candidature fi lañ ko fekk. Bu ñu nax nit ñi, dafa am ay postes yoo xam ne clé ci état. La preuve, gis nga ñu bëri ñu jëlee woon ci Macky Sall, ay ka xam nga ñi ngi ñëwaat discrètement. Xam nga loolu Ñi ngi ñëwaat ci secteur xool énergie beeg yëpp, ñi ngi ñëwaat ndànk ndànk actuellement nii.
Ci suuf.
Parce que tout ça dañ ko defoon pour di tarder réew mi quoi.
Sans oublier
Léegi nag affaire El Malick Ndiaye bi, monsieur le président de l'Assemblée nationale, avec tout le respect qu'on vous doit, lii il nous doit des explications, parce que les faits dénoncés, relevés, ce sont des faits très graves bu fekkante ne am na.
Très bien.
Cuisinier 1 million sori wata paati, mais you know.
5000 litres.
Mais loolu dafa grave, mais Mame Mbaye, loolu ça dépasse l'entendement.
Alors Mamadou Fofana, récemment rek dañ doon gis Assemblée nationale am ñu génne di wax ne jot na nag ñu wax ñu ligne budgétaire bi niñ ko financé sa Assemblée nationale.
Moom la maa ko fi doon wax bërki démb kay. Mercredi rek maa ngi doon wax ci lu jëm ci lii.
Voilà.
Xam nga wax ji moo di ne daf ci am loo xamante ne ni c'est incompréhensible benn ñaareel ba ci ñoo xamante ne nii dañoo woote ne ñoom dañoo jub. Saawaay am na ci yoo xam ne yenn jëfin yoo xamante ne nii warul ak ñoom ca la ñuy woote ak liñ ne ñoom lool nañ réellement. À l'Assemblée nationale, qu'est-ce qui se passe? Dañuy jël xaalis bu Assemblée nationale di dundee jox leen, ne leen wëy am ngeen transfert en capitaux. Déglu bu baax li ma la wax la, am ngeen transfert en capitaux, ma nga trésor, nangami milliards la. Waa léegi dañuy roñu jëli xaalis ba di indi di jëfandikoo.
Amul dara leen mën a contrôler xanaa.
Non, je ne dis pas amul dara leen mën a contrôler, mais lan mooy ligne budgétaire bi? Même bu fekkee ne nee nañ wuy benn loi moom moo ko defoon, je sais pas moi, en 2012 xaw ma 2013, mais Loolu dafa sàlloowut ak ñuy woote ne saa waay.
Jub, jubal, jubanti.
Jub, jubal, jubanti la. Parce que amuñu benn lisibilité en réalité sur les dépenses de l'Assemblée nationale en tant que institution. Moom laa doon wax fii keroog mercredi. Tey gis nga député bi génn na. Parce que li xew moom mooy ñun Al Malick xamuñu assemblée ñaata lay dépenser ci billet d'avion, ñaata la ñuy dépenser seen dundin, ñaata la ñuy dépenser ci yenn yi, parce que Assemblée nationale dafa am budget di def ay dépenses. Am nañ droit pour xam Assemblée nationale lan ak lan lay dépenser, xaalis buñ koy jox fan la koy dugal. Mais loolu nag moom moo amul. Boubacar Ba dénoncé na ko fi. Moi je l'ai dit lundi bi passé, xaw ma toute la semaine maa ngi ciy topp di ci wax. Tey heureusement député bu bokk ci ñoom génn na di wax yenn yoo xam ne moom nag moom mooy leer, moom moo xam ba xam dëgg la wala du Mais l'un dans l'autre, ce qui demeure constant mooy amuñu benn lisibilité ci li nga xam ne moom mooy les dépenses de l'Assemblée nationale.
Ñoom moo ko wax. Du dëgg.
Or lan la règlement intérieur Assemblée nationale wax? Moom mooy le président de la commission de la comptabilité dafa war chaque 3 mois ñu président Assemblée nationale di ko jox li nga xam ne moo jëm ci dépense Assemblée nationale. Lan ak lan nañ ca def, lan ak lan lañ ca dugal, fan la xaalis Assemblée nationale di dugg. Bien sûr que am na caisse noire am, kenn werante wu ko, 50 xaw ma 60 millions par mois, 9 millions presque de salaire, xaw ma 10 millions, am 5000 litres essence, ainsi de suite, ainsi de suite.
Xoolal loolu.
Donc loolu sax peut-être décret la.
Ay privilège Lu ànd ak liggéey bi.
Mais war nañ xam Assemblée nationale milliards yi muy yor yi ñu ne dañ ko nattal, fan ak fan lay dugg ak fan la ko El Malick di dugal. Il faut ñu xam loolu moom mooy dëgg tamit. Qu'est-ce qui se passe à l'ARTP, mooy agence de régulation de télécommunication? Ñoom seen directeur bi Guy Marius Sagna moo ko bind de. Ñoom seen biir ba léegi ñoom ñooy wax.
Ñooy Yoolante quoi.
Du ma wax yoolante, mais ñooy waxalante.
Ay Yoolante la di ñooy waxalante, ñu ku nekkaa ngi yoole sa morom.
Guy Marius Sagna nee na ko: monsieur le directeur.
Le président moo ne dee leen yoole.
Voilà, président moo ko waxoon.
Ah, moo tax député bi yoole na El Malick.
Nee na ko monsieur le directeur.
Te yoole moo tax ñu dàq Sonko impôt domaine.
Nee na ko: monsieur le directeur, dafa am loo xam ne ay prime la yoo xam ne dañ koy jox liggéeykatu ARTP.
Ay prime.
Ay prime. Mu ne ko prime yi nan la na mën a bàyyee mu nekkee sa cëggalu guy yow ngay séddale te mu am collège bien sûr, ñeneen ñi nekk fa. Mais pourquoi commission warul toog ne ku nekk ci kër gi kat Vigile bi lii la war a am, kële la la war a am, kële la la war a am.
prime yi. Moom daal mooy toog mooy séddale.
Nu ko Guy Marius Sagna waxee noonu lay demee. Dafa mel ni beneen bi moom mooy mu ne ko am na 2 milliards 700 millions yoo xamante ne nii ARTP jot na ko. Ana xaalisu 2 milliards 700 millions yooyu, fan nga ko dugal? Da nga ko dugal ci compte État du Sénégal?
Voilà.
Wala da nga ko jël dugal ko biir compte ARTP?
Oui.
Ba léegi nii amaguñ ci réponse.
Réponse.
Comprendre, délégué du personnel dafa war a am ARTP. Laajal waa ARTP, est-ce que délégué du personnel am na?
Est-ce que sañ
Guy Marius Sagna nee na ko délégué du personnel lu tax amagul ARTP te mu war fa am. Donc c'est pour dire que bépp bànqaas daanaka lu ci ëpp ci réew mi, da ngay gis ne tout le temps dañ fay wax ay mbir yoo xam ne bu dul népotisme, di mbirum clientélisme politique, di mbirum ay soupçon.
Et pourtant discours Sonko boo ko dégloo.
Non.
Loolu lay xeex.
Ma ne la waaye yow pour embrayer sax ci mbirum Ousmane Sonko, parce que am na ñoo xam ne dañ leen bàyyi, dinañ leen bàyyi daal semaine yii di ñëw, moo tax daal ñaxtu bi.
Ah, dafa am ñu ñu war a bàyyi.
Ah waay, dafa am ñu ñu war a bàyyi, bien sûr.
Yëguma loolu.
Parce que daa am ñu ñu war a bàyyi moo waral ñaxtu bi. Waaye yow taxaw nga fii ne justice bi nañ leen bàyyi, nañu liggéey, nañu xool dossier yi, nañu baral, nañ nangam ak nangam ak nangam. Waaw, nga wëlbatiku, mais bu justice boobu tee ay nit ci loo xam ne jàpp na ne lii amu ci benn preuve, waa du leen bàyyi. Rawatina yow yaa taxaw fële ca Jean Michel Sène yëkkati loxoom, yow. Enquête amagul, dara amagul, au moins fii justice am mi ngi def liggéey au moins. Waaye nga taxaw fële yëkkati loxo Jean Michel ne dara amul, dara luñ ko mën a toppee, daa set huit.
Nga bëgg a taxaw ne léegi bu ñu bàyyi ay nit yoo xamante ne nii boobaak léegi yoon mi ngi leen topp. Waa, mais léegi dans quel pays sommes-nous? Yow daal bëgg nga ne daal réew mi lu la neex rek moom moo fi am. Parce que xam nga lu ko waral? Discours 31 bi mooy problème. Bassirou nee na moom ñoom ca yéen ñu ne moom nekkatul ca loolu. Non, réforme yi
Ñoo fi doon xas Ismaïla Madior naan tailleur xaw ma lan de la constitution taillée sur mesure.
Mais dama ne la réforme yooyu noonu yëpp fii nii, charte réew mi kenn du ko laal te jaarul ci référendum.
Référendum.
Non, amul ma dem te ñëw. Parce que am na yoo xamante ne nii nit ñi dañ ko xeex ba toll fii, ñoom du ñu ñëw. Démb ak bërki démb lu ne ñu yàq ko Macky Sall, tey ñu taxaw fii ne bëgg na ñoom dañuy salfaañi, dañuy doxalee nu mu leen neexee, bëgg a jël constitution bi def ko cahier de brouillon. Te doo laaj askan wi lan nañ ci Loolu mënta nekk.
seen xalaat. Ah tiens.
Président, loolu moom ñi lay wax naan la demal assemblée yëpp, ay problème képp nañ la nar a indil. Parce que c'est sûr que des voix vont s'élever, nit ñi dinañ taxaw pour jàkkaarloog li nga xam te ne ni moom mooy yéen ñi.
Ba dafa am benn ay réserve foofu man, Mame Mbaye.
Da nga fi am ay réserve ci réforme yooyu ñu annoncé.
Non, xam nga nit ñi tam foog ñu dem cëng wala ñu dem ngaay.
Ñu dem gaay.